Ay paa rek ñoo fa bëri. Jeunes yi, on a l'impression que bëri wuñ fa. Loolu moom lu ko waral?
Mais dañ leen di fay, loolu kay jarul laaj.
Ah, mais maire yi.
Ah, mais
Mais maire yi war a dem taxaw si stade suba ba suba, ngoon ba timis, parce que Diomaye egseegul si lu may gis si vidéo yi, gisagu moom mu egsi.
Non, ci kanam ay 18 heures, 17 heures, 18 heures la yegg si. Fekkee stade bi mag ñi ñëw, paa yi ñëw. Paa yeeg maire yi daal ñoo fay ne. Jeunesse bi ànduñoo ak moom. Nee naa la jeune boo fa gis, xoolal. Dafa ñëw pour récupérer xaalisam dem yoonam.
Ah bon, daw génn quoi.
Non, mais te Diomaye, dama ne la même mag ñi sax ànduñoo ak ñoom. Lii da lay la ne xaalis la. Démb am na benn responsable coalition Diomaye bu ma dégg à la télé. Mu ni ñoom fi mu toll nii sax am na ay car yoo xamante ni déjà mobilisé nañ leen ba pare pour ñu war a ñëw. Bu doon Sonko la nag, les gens dañuy ñëw de façon spontanée, de façon naturelle. Kon Yàlla du yàlli lii. Bu fekkee ay maire ki paa lañ fa dajal, yow da la war a bet te loolu du tax sax stade ba fees ah. Non, du tax sax stade ba fees. Stade ba mënut a fees. Waaw, jàppal ni daal man dama gëm ni bari na si mag ay maire ki paa yoo xam boo leen fa gisee, dañ leen a neexal xaalis. Dañ leen a jox xaalis.
Dañ leen jox xaalis.
Waaw.
Te mais mag ji moom, mag yi, bon, mag yi, pour man mag warul nax boppam, parce que dafa am benn waay boo xamante ni moom mag la si Diomaye, mais moom dafa ne dafa mel ni daal moom Sonko bu Diomaye bu d'accord ñu joxaat ko 2019 passé. Déglu ko.
Diomaye ay doom baay lañu, mais ay doom baay lu jege yoo xamante ne yaakaar naa ni lu may def dama koy def pour jàppale ko, xaaruma ko ci dara, parce que Salmakor dafa am lu juddu avant Salmakor muy pas-pas, ma organiser ko, jiite ko. Ñëwaat jiite waat pas Salmakor naka bu ñëw ci famille bi, famille bi dañoo war a jóg taxaw liggéey, takku, bañ a tontante, bañ a nekk xasante, mais ñu liggéey te Yàlla tax pour liggéey pour suñu réew.
2 ans yi nga xam def na ci bopp réew mi, 2 ans yi, ban bilan nga ci def en tant que ku dëkk?
Waaw, bilan bu mu def ci bopp réew mi, ku ne xam na ko, te yaakaar naa booy liggéey ñu lay faqasal, teewul mu egg fu mu egg, def lu mu def. Buñ ko mayoon temps tuuti dina def lu raw lu mu def, incha Allah da koy def. Te li indi tontu bi mooy 2029 day jàll, te bu jëlee réew mi dina gën a neex comme li nit doon yaakaar, incha Allah.
Jàpp nga ni président.
Alors 2029 day jàll, bu jàllee day gën a neex. Le grand frère de di jàllee day gën a neex.
Ci ne wàcc.
La famille Diomaye.
Mais ñoo ko ngem.
Ñu ngi insister tout le temps pour am deuxième mandat.
Mais ñoo ko lépp ñoom la. Ñoom la, parce que ñoo koy gëmloo ni ko ñi fi jaar ñëpp am nañ deuxième mandat, bul nangu dem benn mandat. Mais Diomaye moo war a am mat gu toll ni quel que soit ces discours là waru dugal loolu dans sa tête. Diomaye, est-ce que xam nga ni lépp mënoon naa rafet mu am deuxième mandat tranquillement te du am benn jafe-jafe buy am? Mooy li la Abbas wax. Abbas nee na Sonko nee na Diomaye li ñu Sénégalais yi di soxla, boo ci nekkee da nga am deuxième mandat. Léegi nag tey lii dafay wane waat ni li nit ñi doon wax yépp dëgg la. Tey Diomaye boo xoolee lu tax muy def lii te amu ci benn demi mesure, c'est parce que yaa boo maytul yaa la famille Ndiaga Niang derrière.
kon Cheikh Bara dafa mel ni mu doon wax dëgg la.
Non, Mais wax na ko bu yàgg.
famille bi dugg nañ ca palais ba. Ñu ngi koy influencer.
Complot yi mu doon wax ak yooyu yëpp, kan moo ko dindi? Cheikh Bara nag sa waay nag, nee naa la nag tey bokk na si ñi gën a informé wu ci réew mi ci politique nag. Ouzin, loolu moom il faut ñu nangul ko ko.
Même chroniqueur yi dañ ko koy nangul.
Man de dama ko nangul.
Dañ ko doon ko nangul.
Mais nit bu ko Yàlla mayee muy wax loo xamante ni kenn mënu ko dindi, jógee présidence ak fu ne. Mais boo xoolee tey combat bi yëpp ñu engagé wu contre, c'est parce que xam na ko li mu waxoon ci famille Diomaye. Wax ko ci rakkam jooju nga xam da doon jaay koko. Kooku ba mu génne nee na jaay moon koko, papaaya laa doon jaay. Kon kay ba tey li Cheikh Bara wax ak la nga wax benn la. Ku mën a nekk ci activité boobu, xëy di maye ki ciment, ay tonnes ciment yu dul jeex, di tabaxi juma, di maye koppar, di joxe financement, te papaaya nga doon jaay. Cheikh Bara dévoilé loolu, complot bi ñu doon wax. Ba mu ko waxee commencé gis ay traits yuy commencé di feeñ. Ndeye Khady Ndiaye commencé génn, keneen ak keneen commencé génn. Keroog ba Ayib Daffé ba ñu demee gise ji président Diomaye, Diomaye tëye leen comme ay xale di leen waas. Ba ñu génnee ni pat pataaral, kan moo ko génne? Du Cheikh Bara Ndiaye? Foofu sax la ko Sénégalais yi gën a yëkkati. Kon Cheikh Bara li muy wax lu mu xam la, lu mu xam la, te nag jural na ko njëriñaa. Jural na ko njëriñ, ndax tey patriotes yi gis nga fi ñu ko aj. Cheikh Bara tey buur la ci biir Pastef. Tey position bi mu incarné amul kenn ku ko incarné boo weesoo Ousmane Sonko. Tey il fait partie parmi les Sénégalais les plus suivis, à part Ousmane Sonko, c'est lui au Sénégal. Moom sax moo ëpp doole fi mu toll nii ci plateforme yi Diomaye. Ba wéy. Keroog te kàddoom, xam nga léeg-léeg am na ñoom seen kàddu day am barke. Keroog ba mu ne Sonko Buñ ko takkalee xaw ma lii ba. Mais ci guddi ga gis nga dañoo defar photo Ousmane Sonko takkal ko kii bi. Jëm ak moom nar a jëm ak moom.
Mais Serigne Piège bi nekk ci famille di dugg ci institution, Macky Sall daf ko dundoon ak Marème Faye Sall, gis nga Amadou Sall bi fa duggoon.
2029.
Tey bu ñu demee ba famille Diomaye, kii nii moom doomu baayam la, sama rakk la, 2029 sax su bëggee ñu falaat ko. Est-ce que tamit loolu tamit du leen yóbbuwaat ñoom ca lam leen yóbbuwaat, bàyyi nguur gi ñuy topp seen famille?
Boo moytul kooku voté wul sax pour Diomaye, loolu man maa la ko wax.
Sonko la voté.
Boo dama ne la boo moytul voté la sax Sonko, boo moytul sax bokkul Pastef. Waa ji wax loolu. Xam nga nag mbir mi bu neexee dootoo xàmmee kenn de. Dootoo xàmmee ki bokk ki la voté loon, dootoo xàmmee ki la contrôle. Ñëppay ñëw, mbokk gi ñëppay feeñaa, parce que ku nekk nag day bëgg nag ni wax dëgg Yàlla. Waaw, bëgg a bénéficier wu ci affaire yi. Léegi nag beneen bi mooy 2029. Diomaye bu mënoon, buñ ko mënoon a fal, fal ko ca mairie ba mu soxla woon, muy mairie Ndiaganiao, ndax kii dañu doomu baayam la. Kon bu ñu yoroon possibilité mën koo fal, parce que dani bu bëggee sax ñu joxaat ko. Waaw, ba mu bëggee mairie Ndiaganiao ba dañ ko dumbooyu. Dañ ko won gannaaw. Pourcentage bu très faible la fa am. So Diomaye Sonko ko fal, te bu doon faluwaat itam ginnaaw Yàlla Sonko koy falaat.
Mais ci biir stade bi gis nañ présence su Serigne Modou Gueye, Serigne Gueye je pense moom mooy ministre Diomaye. Alors Serigne Gueye.
Serigne Gueye Diop.
Waaw, Serigne Gueye Diop, voilà, Serigne Gueye Diop boobu nit yi xamee wuñ ko ci politique, mais tey gis nañu pancartam, xam nga moom il est de Mbour, pancartam yi bëri nañu trop trop ci stade Caroline Faye. On a l'impression que Diomaye se cherche en fait, à part Serigne Gueye moom rek moom mooy sànni tàccu bi xanaa.
Non, c'est rigolo. Ay Serigne Gueye Diop, ku leen xamoon? Yow xamoon nga Serigne Gueye Diop? Man de mosuma lijjanti ay mbir. Serigne Gueye Diop, non seulement sa communication est très mauvaise, il ne communique pas bien.
Nga xam
C'est un ministre boo xamante ni li mu promettre woon Sénégalais yi, kenn gisu ko. Ci véritablement réduction des prix et cetera, tout ça. Jàpp naa ni Serigne Gueye Diop du sax un ministre compétent.
Ah bon?
Non.
D'accord.
Xam nga nag léeg-léeg nit sa incompétence mën naa dem ba tiit loola. Ma nga yaakaar ni ëllëg bu ñu doon soppi sax soppi ma, waaye fi mu toll nii comme guerre de positionnement la. Chacun, comme li nga waxee léegi rek, se cherche pour se faire maintenir au cas où wala éventuellement su fekkee remaniement day am. Parce que nag tey Diomaye day chercher moom itam ñen ñoo ko loyal. Ah, les gens loyaux envers lui, ngir ëllëg bu ñuy séddu ñu mën laa séddaat. Parce que comme dañ naan instant bi moom décret bi Diomaye ko yor, soo ko yoru ko, amul lu ñu war a ragal. Donc kon ma jàpp ni ces gens là aujourd'hui, c'est des gens yu nga xamante ni politique classique la ñu xam. Mooy nañu wut ay pancarte dajale ko. Diomaye, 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 Diomaye laa. Léegi nag ñu ngi koy naxaat. Parce que Diomaye nee naa la lim fa dajale yépp, billaay bés bu naree sukkandiku ci loolu pour jàpp ni looloo koy fal 2029, il se trompe lourdement, lourdement. Ñooñu mu fay dajale, boo ci demee laa la wax, 80 % c'est des militants de Pastef, des sympathisants de Ousmane Sonko. 80 %, c'est des militants de kii. Te nag malgré effort yi ñuy def nii yëpp, di nga gis déception. Ci stade bi di nga fa gis déception. Léegi tey seen objectif mooy nañ remplir stade bi. Remplir espace ci pouvoir bu yoree xaalis, yore lépp, loolu yomb na. Mais du c'est pas un baromètre suffisant pour nga mën a wax ni tey remplir naa stade bi rek damay gagner. Bu doon loolu la, Macky Sall du wàcc.
Tey oui, parce que Sonko ak Diomaye bi ñu fay dem 2024.
Te nag
gis nga entrée Mbour bi ba si stade bi.
Non.
Meeting ba dafa guddee sax, parce que xam nga minuit pile dafa waroon jeex, parce que moom mooy meeting de clôture bi. Ñun ñu ngi fa woon, mais bi ñuy dugg Mbour ba ni ñuy eggee stade Caroline Faye bi, li ñuy topp si ay mbooloo mënu ma la wax.
Yow yàgg nga topp Sonko. Xam nga ni Sonko du kenn si réew mi nag.
C'était naturel en fait. Kenn joxul leen woon dara gars yi foofu.
De façon spontanée nag. Nit ñi dañuy daw sax di cotiser bu meeting amee. Terra meeting bi amoon fii. Yaa ngi fa woon quand même, Ouzin. Xam nga ni nag Yàlla li may Sonko sur le plan politique may ko kenn. Diomaye dafa réer. Dafa réer, réer li ñu naan réer, dafa réer. Il se perd. Te amul ku ko, malheureusement amul ku ko dindi.
Ku ko dindi.
Mais dafa tajeeg ñu ko gën a réerloo.
Mooy.
Mooy ñi ko gën a réerloo mooy ñi mu àndal. Ñoo ko gën a réerloo, ñoo ko gën a désorienté yoon wi mu jël. Moo tax sànq si njorteel man la Diomaye, est-ce que moom mi ngi ak kii?
Mais lan la ñu xaar un peu ci discours bi tey? Lan nga jàpp ni xëy na moom mooy nekk
Nee nañ réalisation Diomaye.
Lan nga mooy nekk socle bi?
Diomaye nee na réalisation dañ koy sargal. Nit ñi ñoo fay njëkk. Bu ñëwee nag moom, il va concentrer son discours sur la coalition Diomaye. Woo leen ci liggéey, comme liggéey la ñu wax ne la ñuy fësal. Da leen di gën a woo ci liggéey. Gën leen gëm naa ni itam dina leen gën a éviter la itam yenn confrontation ci comme wax ak et cetera. Ci gën a concentré wu ci liggéey réew mi. Gëm naa ni foofu lay Diomaye di gën a accès bi li nga xam ne que mooy sa communication. Te jàpp naa ni sax feneen fi ko gars yi di gën a séenu mu jëm ci Pastef ak yu ni mel, mën na cee bañ a sori.
Te Sonko, gisoo mu lancé ay pic comme ni mu ko doon
Mais daal gëm naa ni sa communication Mën na ko lancer, mais gëm naa ni daal sa communication, li ci ëpp solo da koy axé sur la coalition Diomaye président. Du ñàkk nag éventuellement mën na am ay wax yu sew yu muy sànni jëmale ci Pastef, jëmale ci Sonko. Bu boobaa nit ñi tamit danañ xam bu baax effectivement kan lay waxal. Mais li am solo ba am solo daal, ñeneen ñi nag ñoo fay génn di ñooñu moom mën nañoo génn frontalement. Duñ tudd nag Sonko. Mais danañ génn moom frontalement, dinañ def ay communication yoo xamante ni Pastef exclusivement ak Sonko la ñuy waxal. Même su fekkee duñ tudd ay turam. Ñoom lañ fay moom, ñoom lañ fa Abdourahmane Diouf, maître kii, Abdoulaye Tine, Aminata Touré.
nar fay nar a amee quoi.
Président, yaa am sañ-sañ bi. Yaa nangam, yaay le gardien de la constitution. Bu la fi kii nangam. Ba si loi bi sax, dinañ ko si jéem a pousser à ce que boo moytul mu bañ ko promulguer. Waaw.
Mais mu nekk voilà, Serigne, ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, sant ak ngërëm ñeel na la. Ousin, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Après nag ma dem xool.